Ndefleng mooy champion de la CEDEAO. Trois combats, trois victoires, bëre dóor. Pape Fall jóge ci victoire ci kaw Mansour Diop, jàpp confiance, mën a xeex.
Dëgg la.
Xeex lay indi, kii bëre simple lay indi.
Dëgg la.
Pakala cokkaas na.
Dëgg la. Ndaw lamb ju
Pakala door ba Pape Fall door na. Pape Fall a ngi xeex, Pape Fall door na, Pakala riposté na.
Waa, Pape Fall xeexkat la.
Xeexkat la. Pakala ngi door, Pape Fall a ngi door.
Ah eh. dama ragal ni kaawu Dina am de.
Oh, Pakala touché na ko. Door mu daanu mën na am.
Waaw, door mu daanu mën naa am. Et puis ñoom ñaar dañu ñemente, Càndum.
Ñemente nañu. Pape Fall door na, Pakala jàpp na ko.
Waaw.
Tëgg na ko naax, daan na ko.
Maa la ko wax. Bërekat la.
Pakala daan na ko.
C'est un champion.
C'est un grand champion.
C'est un champion.
Moo doon favori.
Oui.
Le favori a confirmé.
C'est un champion. C'est un champion.
Grand champion la.
Ah way, dëgg la.
Oh là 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 là.
Ah way.
Pakala.
C'est un champion. Ah, rakk ndaw, jërëjëfati.
Pakala.
Ah, c'est un champion.
Oh là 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 là.
Dëgg la, ndeysaan.
Pape Fall ngoogu.
Eh way, eh way.
Pakala daan na ko jël bu set wecc.
Dëgg la.
Bu amul benn werante fii ci stade Lamine Gueye.
Mais dafa mel ni ñëpp kontaan nañu ah.
Ñëpp kontaan nañu. Pakala, combat bi yàggul.
Waaw, Xaadim.
Defati nga affaire.
Malick, non, def ma affaire sax. Combat bi gis nga ko.
Ralenti baa ngoog.
Seetal li nga bëre.
Waaw, gis nga ko de.
Plaqué.
Waaw, Malick.
Affaire ba la de, affaire ba, affaire bi.
Waaw, affaire ba la rek.
Naax bi tëggati nga ko naax.
Mënu koo bañ.
Gis nga Mbaye.
Pape, waaw.
Mbaye. Ah voilà, Pape Fall ñëw na.
Mais ça c'est beau.
Félicité na ko, ça c'est beau, ça c'est beau.
ça c'est Ça c'est beau.
Xeex nañu, bëre nañu.
Ah way.
Gis nga xeex bi foofu.
Ndeysaan.
Pakala tëgg ko naax, daan ko jël bu set wecc. Pape Fall ci victoire la jóge ci ko Mansour Diop. Pakala jóge ci victoire ci wàllu bëre dóor. Koo jox avance am mu delloo la ko. Pape Fall di jox leen ma ko.
Non, dama koy.
Man maay gaynde gi. Bëre nañu ñoom ñaar. Tey ñu ngi nii di fóonante, lii dafa neex.
Moom jël na suma avance. Jël naa avance am, am nañu xaalis moo gën a yeneen mbër yoo xam ne duñu jël avance bi.
Ndeysaan.
Ñuy toog di perte comme que moom jël na combat bi, man dama koy gërëm te di ko sant. Amul lu ma koy wax. Man nag mbër yi doon jël, ñu doon jox sama avance ñuy daw, man ñooñu laa amal wax fu mu toll nii, ñoom ay ragal lañu. Ndax lii lamb la, que le meilleur gagne rek, kenn mënu fi kenn. Amul ma la wax kii Thiandoum, ah lamb bi liggéey la ñun ay xale
Mais bëre ngeen, xeex ngeen, sa waay touché na la.
Non, tuuse na ma, tuuse naa ko.
Aha.
Waaw, mais Waaw, naax bi ñëw, mënu koo bañ.
après affaire bi ñëw, naax bi.
Naax bi.
Mënu ko bañ.
Waaw.
Kon daal naax bi affaire la.
Affaire la.
Ah. Mais lii dafa rafet, Thiandoum.
Dafa rafet, Pape Fall.
Li ñu gis nii, Pape.
Combat baa ngoo, xeex nga, bëre nga.
Waaw, merci.
Sa waay daan na la.
Malick, jërëjëf. Ginnaaw bi nga sant Yàlla, jur si bi, ñu sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Salim Mbacke wér. Ñun ay taalibe rek lañ, dañuy ay jaam rek lañ. Yaa may dégg, sa waay champion la. Xam nga man ku ko naw laa ci làmb. Ñun nag ay xale la ñuy bëre rek.
Dañuy bëre rek.
Dañuy liggéey rek.
Liggéey la.
Yaa ngi dégg, maa ngi sant Ibrahima Gueye bu baax. Ibrahima Gueye vraiment jàpp na ci combat bu baax a baax. Fan yëpp maa ngi këram, daj na ci combat bu lu ne. Man nag maa ngi jégalu waa mbëtt bu baax a baax. Lii nag su ma sañoon du am daal, mais lamb la, nañ comprendre lii daal lamb la daal.
Dëgg la.
Waaw, man daal vraiment maa ngi am mbégte di baalu sama supporter yëpp. Xam ne lamb daal di passé, dañoo ñëwoon pour fo, dañoo ñëwoon am ndam kafre, mais bi passé dañu war a gëm ne noonu la mënoon demee daal. Pakal nag maa ngi koy félicité bu baax.
Waaw.
Waaw, gis ngeen nag. Loolu nga xam ni moom moo fi amoon.
Dëgg la. Thiandoum. Wallaay.
Kon nag rendez-vous bi ci kanam la.
Dëgg la.
Fële ca cercle mess des officiers bu Kaolack.
Dëgg la.
Mbaye Dieye Faye fas yéene tey indi ay rythme yu am solo pour bégal ñi nga xam ne ñoo di waa Kaolack ndangaan.
Pape, jërëjëf. Félicitations, waaw. Et Thiandoum li ma.